Auzu billahi mina seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Yéen mbokku internet yi suivre Lamyn TV, nuyu nañ leen, bëgg nañ leen, jaajëfal nañ leen. Comme ni ñu koy defee chaque mercredi, ñu ñëw ak leen ci li nga xamante ne moom mooy le journal di Mbapat. Tey mercredi 23 février 2022, ah, ñëw ak yéen ci journal di Mbapat, fas yéene leen a jox li nga xamante ne moom mooy résultat wu lamb ji ak programme mu lamb ji, lutte simple bi. Ah, mais balaa ñoo dugg ci loolu, dañuy ñëwaat ak yéen ci trophée meilleur lutteur de la semaine. Bii mooy deuxième trophée bi. Bu njëkk bi, Fils de Batlin Sigi moo ko jëloon, loolu rappel la. Mais bii semaine bii passé, ñu ngi nominé woon Modou Pouy, lutteur numéro 2 bu Mbaaw, Rajaxe bu Kër Fodé ak Doudou Sané Xadafi bu Diofior. Bi ñu xoolee vote yi nag, ki nga xamante ne moom mooy Doudou Sané Xadafi bu Diofior moo ëppale ay vote. Donc Doudou Sané a été élu meilleur lutteur de la semaine. Ah, semaine bii ñu génn. Xadafi, ah, ñu ngi lay indi sa trophée, incha Allahu rabbi. Waaw, woy, mi ngi noonu. Doudou Sané, meilleur lutteur de la semaine passée, ah, moom la gars yi ëpp li ñu voté la. Way, Rajaxe ak Modou bu ñu leen di wax di courage, seen bisa ngi ci kanam. Waaw, ngeen gën a liggéey ñëwaat. Donc Doudou Sané, félicitation ci trophée bi, ñu ngi la koy indil ba Diofior. Waaw, jox la ko nii main à main, mi ngi noonu. Léegi balaa ñoo ñëw ci résultat yi nag, ñu wax leen semaine bi ñu génn, ñu nominé waat trois lutteurs comme ni ñu koy defee chaque semaine. Dañuy nominé trois lutteurs parce que day métti si ñun ñu ne diw la. Waaw, donc dañuy nominé trois lutteurs, ngeen voté si ñooñu. Vote bi nii lay demee: da ngay dugg si commentaire yi, wax turu mbër bi nga bëgg mu jël trophée bi. Après ñun dinañ jël suñu temps, compter commentaire yi, xool ki nga xamante ne moom moo ëppale, ñu jox ko ko. Waaw, weekend bi ñu génn nag, ñett yi lañ nominé. Ki nga xamante ne moom mooy Batista bu Kaolack. Batista finalu na Kaolack, ñàkk. Waaw, jël lamb fi nga xamante ne moom mooy Daga Silate. Waaw, muy ñaari final, benn bu mu gañ ak benn bu mu ñàkk, moom Batista bu Kaolack. Keneen ki ci topp mooy Ndiol Géant, Ndiol Géant bu Bargny. Ndiol Géant bu Bargny moom moo jël fi nga xamante ne moom mooy Ndorong Loog, dem fi nga xamante ne moom mooy Kaarang, finalu fa mook Bukar Seck Ndaamal Daaru. Final bi, bu ñu demee ba ci final bi, mooy loolu noonu, mais moom moo fa finalu mook Bukar. Waaw, final bi demul. Donc Ndiol Géant ñaari final moom tamit, benn bu mu jël ak benn sans verdict. Keneen ki ci topp, troisième bi, di Bukar Seck Ndaamal Daaru bu Palmarin. Bukar Ndaamal Daaru moom tamit dafa finalu, final sans verdict bi, moom mook Ndiol Géant fi nga xamante ne moom mooy Kaarang, dem fi nga xamante ne moom mooy Daasi Lame Séeréer, daal di ko jël, jël ko ci kaw ba boobu ñoojoor. Waaw, donc ñetti yooyu lañ nominé pour le trophée du meilleur lutteur de la semaine: Bukar Seck Ndaamal Daaru bu Palmarin, Ndiol Géant bu Bargny, Batista numéro 2 bu Kaolack. Mi ngi noonu. Léegi vote yi, comme ni muy demee rek, da ngeen di dugg ci commentaire yi, ngeen votal ki ngeen bëgg mu jël trophée bi ci semaine bi, maanaam le meilleur lutteur de la semaine entre Bukar Seck, waaw, Batista ak Ndiol Géant. Mi ngi noonu. Comme ni ma koy waxee rek, ñuy defal trophée bi di waa Pibër yi. Pibër yi nag ñu ngi nekk fi nga xamante ne moom mooy Ñaning, ay ndaw yu xarañ. Waa ñoo defal trophée bi. Gis ngeen ko nii, yii la ñuy liggéey ak yeneen. Lépp loo leen bëgg ci wàllum affiche, wàllum publicité, ñoom dañ koy defar. Dañuy defar ay t-shirt sérigraphie yi, di ko bind ci kanam, ci ginnaaw, di defar li nga xamante ne moom mooy ay panneaux publicitaires yi ñuy ngeen di gis ci ville yi wala yi ngeen di gis ci tali bi, di defar ay carte membre wala ay carte de visite, di defar yooyu noonu yëpp. Lépp lu dem ci wàllu technologie yooyu, ñoom dañ koy defar. Gis ngeen yii nii la ñuy defar ak yeneen. Voilà, donc waa Pibër yi, képp ku soxla affaire yooyu, mën nga woote foofu. Numéro baa ngi noonu ngeen di gis noonu ci suuf, ngeen woote foofu, waa Pibër yi ñëw joobal leen lu nice. Waaw, xam naa sax ci biir fan yi dinañ dem ba Pibër yi ci boppam, wan leen waa Pibër yi lu ñuy liggéey, ngeen seetaan ko ci Lamyn TV. Kon tout droit Nianing, rang muy Pibër yi ñooy defar yu baax yi. Léegi ñu dugg ci li nga xamante ne moom mooy résultat yi, résultat wu làmb ji ci weekend bi ñu génn wala semaine bi ñu génn. Dañ koy commencé ci benn lamb boo xam ne daf ñoo rëccoon, mardi la woon, ñu defoon journal bi mercredi, mu nekkoon le 15, fi nga xamante ne moom mooy Bambougar. Foofu Gadiamané Gajam Mané bu Munde moom moo ko jëloon ci Buur Géwël, Buur Géwël rakk ci Fils de Batlin Sigi. Waaw, léegi fi nga xamante ne moom mooy sum moo doon tëgg de. Waaw, Ndorong Loog fi nga xamante ne moom mooy Ndorong Loog, Njool Géant, Njool Géant bu Bargny moom moo ko jël, jël ko ci kaw Zarko bu Mbassis foofu ca Ndorong. Ci mercredi bi la woon, le 16. Njool Géant moo jël poids lourd ci kaw Zarko bu Mbassis. Poids léger yi, Lamine Petit Sélé jël ko ci kaw ki nga xamante ne moom mooy Koor bu Mbassis. Donc ñaari waa Mbassis ñoo ñàkk ñaari final yi, ñu leen di wax di courage. Léegi bu ñu jógee ci mercredi bi, dañuy def tout droit samedi, samedi le 19 février. Fi nga xamante ne moom mooy Ñaaxar, amoon na lamb foofu ca Ñaaxar. Franc Émile François Gomis Ndiago or bi moo jël Ñaaxar, jël ko ci kaw Papa Ngane Sosoox. Waaw, Papa Ngane Sosoox. Léegi poids léger yi foofu ca Ñaaxar, Aliou Bâtiment bu Mooneem Ñaaxar moom moo ko jël, jël ko ci kaw Ordinateur bu Sali. Waaw, léegi raw gàddu yi foofu ca Ñaaxar, Mansour Tine, Mansour Tine bu Soob moom moo ko jël, jël ko ci kaw Saliou Jonn. Loolu moo amoon fi nga xamante ne moom mooy Ñaaxar. Léegi ba tey ci samedi bi, fi nga xamante ne moom mooy Kaolack, Kaolack amoon na làmb. Rajaxe, Rajaxe bu Kër Fodé moom moo jël fi nga xamante ne moom mooy Kaolack, jël ko ci kaw Batista, Batista bu Kaolack. Poids léger yi foofu ca Kaolack, Ngel Jonn bu Mbuur moom moo ko jël, jël ko ci kaw Fene bu Bettenty. Waaw, fi nga xamante ne moom mooy Kaarang aussi, mu nga doon tëgg diis nag ya Kaarang foofu. Bukar Seck Ndaamal Daar bu Palmarin moom moo fa finaalu ak ki nga xamante ne moom mooy Njool Géant. Mais ko final bi eggul. Lu tax final bi eggul nag, junj nañ leen léegi ne final bi eggul, mais dañ koy yaatal. Mooy promoteur bi waa 10 nag la déclaré woon, ñu dem ba si biir, gars yi ne set nag, affaire yooyu noonu. Ñu bëree ba final, gars yi dañ leen mujjee séddale set nag yi. Ñaari finaliste yi, Bukar ak Géant, ku ne am 3 nag. Waaw, demi-finaliste bi, demi-finaliste yi kenn am benn nag, keneen ki jël 50 000 yi. Ndax 10 nag ak 50 000 lañ waxoon, mais 7 nag ak 50 000 lañ mujjee def. Ñu seddal seddoo ko noonu ni ma leen ko waxee léegi. Loolu moo xewoon ca Kaarang, Bukar Seck ak Njool Géant ñoo fa finaalu. Léegi bu ñu jógee ci samedi bi, ñu dem ci dimanche bi, le 20 février. Le 20 février, fi nga xamante ne moom mooy Dagga Silati, Batista bu Kaolack moom moo ko jël, jël ko ci kaw Lamine Petit Sélé bu campement Ngekoox, rakk ci Sélé Mélé. Fi nga xamante ne moom mooy Daga Silati ba tey foofu, poids léger yi, Ñoxor alias Diène bu Mbul Laaxaar moom moo ko jël, jël ko ci kaw Saliou Sarr. Fi nga xamante ne moom mooy Daasi Laame Séeréer, mu ngi doon tëgg ci wala mu ngi doon jeex ci dimanche bi foofu. Bukar Seck Ndaamal Daaru moom moo ko jël, jël ko ci kaw Baabo bu Ñoojoor. Waaw, Djilor aussi, Djilor mu ngi doon jeex ci dimanche bi. Jaata bu Mbuur moom moo ko jël, jël ko ci kaw Ablaye Ndiaye, Ablaye Ndiaye bu Joal, Caatu Robert. Poids léger yi foofu ca Djilor, Lam Tooro, Lam Tooro moom moo ko jël, jël ko ci kaw Duudu Baas bu Yaayeem. Raw gaddu yi nag, ki nga xamante ne moom mooy Boros El Bandi, Boros El Bandi bu Mar Fafa ko rakk ci Grand Mbagnick, moom moo ko jël, jël ko ci kaw Guja wala Guja bu Djilor. Waaw, léegi fi nga xamante ne moom mooy terrain gaal gi, mu ngi doon tëgg aussi ci dimanche bi. Terrain gaal gi foofu, seen kumpa, seen kumpa moom moo ko jël, jël ko ci kaw Gaskel bu Palmarin. Foofu ca terrain gaal gi, poids léger yi, Serigne Ndiaye wala Rajaxe numéro 2 bu Djilor bu Jifeer, Serigne Ndiaye wala Rajaxe numéro 2 bu Jifeer moom moo ko jël, jël ko ci kaw Vieux Manga Ndiaye. Waaw, léegi Bassar aussi amoon na lamb ci dimanche bi la doon jeex. Bassar, Samba Cissé bu Palmarin moom moo ko jël, jël ko ci kaw Mamou Zidane bu Ñoojoor. Foofu ca Bassar, poids léger yi, Maxalaay bu Joal moom moo ko jël, jël ko ci kaw Mañaaw bu Bassar. Ah, foofu raw gadu yi ca Bassar, Bordeaux, Bordeaux moom moo ko jël, jël ko ci kaw ki nga xamante ne moom mooy Isani bu Jirnda. Léegi fi nga xamante ne moom mooy Diofior, amoon na mbapat sargal Duudu Saane foofu ca Diofior. Gaan yaa xadi, gaan yaa xadi bu Simal wala Badara bu Simal moom moo ko jël, jël ko ci kaw Badara internet bu Mar Fafako. Donc ñaari Badara yi ñoo finaalu, Badara bu Simal daan Badara bu Mar Fafako. Noonu la demee foofu ca Diofior. Leen di wax ne loolu lañ jotoon ci ay résultats wu lamb. Ñu jàll ci li nga xamante ne moom mooy programme bi.
Mais meilleur lutteur de la semaine, bu leen fàttee de, waaw, ngeen voté ci commentaire yi diggante Ndiol Géant, Boucar Ndamal Daaru ak Batista bu Kaolack. Noonu la demee. Programme bi nii lay demee. Waaw, dañuy def tout droit Simal, Simal Pudaay, dëkk cosaan, dëkk làmb. Waa ASC Ngalañ ñoo fa woote. ASC Ngalañ bu Simal tegal mbër yi 15 bëf, 15 nag, teg ci 125 000 francs. Muy am poussière, raw gaddu, tànk poids lourd, ñeenti drapeau. Mi ngi commencé foofu ca Simal le 24 lay commencé, jeex le 27. 15 nag, 125 000, ASC Ngalañ Simal. Léegi le 24 ba le 26 février, fi nga xamante ne moom mooy Ngoosi. Ngoosi am na làmb foofu ca Ngoosi, ñu ngi fay teg 700 000 ans du 24 au 26. Foofu Ngoosi samedi lay jeex le 26. Léegi Adrien Senghor am na lamb ju rëy, Jax moo fa woote lamb SOS Mbayang Lum, ndeysaan, di tëgg làmb, fas yéene lépp lu mu ci am mu delloo ko suñu yaay Mbayang Lum. Donc loolu yaakaar naa yéen waa axlu làmb, yéen mbokk mbër yi, yéen amateur lutte simple, yéen amateur làmb sax laay wax, yéen ñëpp lañ fa woo ci dimanche bi le 27 février, arène Adrien Senghor. Jax moo fa woote, tegal mbër yi 1 million. Mais làmb ji, Jax nee na lépp lu mu ci am Mbayang Lum la koy jox, ah, muy lu nice, ñu ko ciy jaajëfal. Donc le 27, tout droit fi nga xamante ne moom mooy Adrien Senghor, 1 million. Waaw, léegi le 27 bi aussi ci la Simal di jeex 15 nag yi. Le 27 bi ci la Simal di jeex 15 nag yi, ah waaw. Léegi le premier ba le 3 mars 2022, fi nga xamante ne moom mooy Sum Loog, am na làmb Sum foofu, ñu ngi fay teg 800 000 ak ñaari saaku ceeb, di premier au 3 mars. Foofu mardi lay commencé, jeex jeudi, ci biir semaine bi lay tëgg. Léegi du 3 au 5 mars aussi, jeudi ba samedi, du 3 au 5 mars, fi nga xamante ne moom mooy Mbam, ba tey ci biir Loog bi, Mbam Loog, foofu am na lamb, 950 000 lañ fa teg, waaw. Mbelo Ngiij foofu du 9 au 12 mars, Mbelo Ngiij ñu ngi fay teg 1 million 200 000, ah, du 9 au 12 mars, waaw. Léegi le 11 ak le 12 mars nag, tout droit Mbin Farba. Mbin Farba dëkk suñu yaay Mbayang Lum. Suñu yaay Mbayang Lum ànd ak troupam jàmpagum ñoo fa woote. 2 fan, ñaari drapeau, tegal mbëri 1 million 200 000, ah waaw. Poids léger 200 000, poids lourd yi 1 million. Mbin Farba, ah, le 11 ak le 12 mars. Kon tout droit suñu yaay Mbayang Lum bu wootee, ñëpp war a ñëw wuyu si, ndax kooku li mu def ci làmb ak li mu defal làmb, macha Allah, waaw. Léegi le 12 mars nag, ah, tout droit Ngéeñan. Ngéeñan le 12 mars, si di production andu ceeg Ngor Xaalis ñoo fi woo amateur yi, di fi woo mbër yi. Ngéeñan tegal mbër yi 15 bëf ak 150 000, 15 nag ak 150 000, 30 000. Ngéeñan lay doona le 12 mars 2022. Gaa ñu leen di wax ne noonu la fa tëddee. Beneen mercredi ñu joxaat leen li nga xamante ne moom mooy résultat ak programme làmb. Tout droit Zulum Zalam, meilleur lutteur de la semaine, bu leen fàttee voté. Boucar Seck, Ndiol Géant, Batista, ñetti mbër yooyu lañ nominé. Ñoom ñëpp kenn ku ci ne am nga final ak benn drapeau ci weekend bi. Jaajëfal nañ leen ni Sall caméraman bi, jaajëfal naa la, doomu Kobongoy séeréer. Zulum Zalam, rendez-vous mercredi prochain ci Lamyn TV. Ah, tout droit trophée baa ngi nii de, gars yi ñooy voté rang muy def différence am sa trophée, waaw.